Éthiopienne amul problème. Kan moo am problème? Ki am problème mooy Air Sénégal International bi nga xam ne directeur ba fa nekk, ñoom Jomaay teguñu ko fa, bi nga xam ne gestion bi doonagul gestion ñoom Jomaay, bi nga xam ne li mu waxoon defu ko, bi nga xam ne li mu waxoon respecté wu ko, bi nga xam ne engagement am sàmmantewul ak moom. Mais qu'est-ce qui se passe? Loolu nag, pour ñu bëgg ko, bu ñu ko bëggee xeex, mooy dañuy xool fépp foo xam ne am na sabotage ci yéene yi nga xam ne amoon nañu ko, ñu ñëw taxaw fa ni duñu nangu kenn ku saboté, duñu nangu kenn ku yàq, waaye di ñëpp dañuy joxante loxo ngir dooleel, kantanal, jox gëdd projet bi ngir mu avancer, ngir mu yokk, ngir mu jëm kanam. Aminata, kon xam naa ba ci kanam, incha Allah, bu ñu amee possibilité mën a duggaat ci yeneen i sujet, incha Allah, bu fekkee amoon leen beneen question.
Jaajëfal El Hadj Mansour bu baax a baax ci ay jàngat bu am solo boobu. Ba tey dañuy desandi ci tabaski boobu nag, grand pape, donte nag jàppandal pour xar yi mën a dugg lu baax la, mais aussi ci kaw jàppandal boobu njëg aussi population bi am njëg boo xam ne dañ ko mën a jëndee xar, loolu tamit dafa nekk loo xam ne lu ñuy sàkku la.
Soxna Mami, li ma gis démb gëj naa ko gis jamono yi Aminata Mbengue Ndiaye bi mu nekkee ministre de l'élevage.
Li nga gis démb buuba def ko ci jamono Aminata Mbengue Ndiaye.
Laa gëj a gis. Jamono Aminata Mbengue Ndiaye laa gëj a gis ministre bu wàcc sur le terrain pour jël ay renseignements. Yónnewul kenn. Ma wàccal boppam démb, su ma juumul, yor yatam dugg ci biir sàmm bi, ci gétt yi di xool. Loolu day wane ne ba léegi rek gouvernement bees bi ñu ngi ci tànku bëgg-bëgg askan bi, ñu ngi koy dox.
Dëgg la.
Ndax soxna Mami, gis nga àdduna nekk fii dafa yomb, dafa jafe. Dañ la jiital du parce que yaa fa gën, du parce que yaa fa mën. Yoo leen jiital pour ngay topp, ngay war a saytu bëgg-bëgg askan bi. Tabaski baa nga ñuy ñëw.
Loolu yaakaar la.
Ah.
Jiital nit ki yaakaar la.
Dañ la jiital, yaakaar la. Tabaski baa ngi ñii di ñëw. Ku ne xam ne Moodu Moodu sonn na lool. Nga jóg dugg ci terrain bi, xool xar yi, fexe ba Moodu Moodu am tabaski. Kooku bu tëddee day nelaw. Kooku xam na ne bëgg-bëgg réew mi ak njëriñu réew mi moo la tax a jóg. Njëriñu askan bi ak bëgg-bëgg askan bi moo la tax a jóg. Leneen li fi nekk mooy lu ñu ko wax léegi léegi, maam Khalifa mi ngi koy wax léegi léegi, mooy problème mu sabotage.
Surtout.
Man damaa gis ne ñi saboté, est-ce que am nañu ak seen ay xel?
Ah bien sûr. On est en terrain politique, tous les moyens sont bons.
Waaw, mais moo tax mu wax loolu nag, xam nga yow miy saboté. Gis nga woy guy këpp gaal.
Kenn du ko ci
doo ko woy ci tefes. Yaa ngi saboté, mais ñi ngi saboté sa askan si la bokk, sa askan bi yow sa ay mbokk si lañ bokk. Yaa ngi dóor rek, mais xamul bul xam fan lay dal.
Est-ce que ñoom jekkuñu ba pare?
Mais jekk si ko alalu kan? Si suñu alal.
Bonne question.
Jekk si alalu kan lañ jekkee? Maam Khalifa, ñoom jekk nañu si naka lañ jekkee?
Yéeme na.
Dafa du am na loo xam ne nii tamit man de li ma rafetlu te gëm ko mooy sénégalais yi ñoo warul seetaan ñuy yàq, ñu leen di yàqal seen ay biens, wala di leen yàqal sa mënoo fal nit ki ba pare ëlbatiku keneen ñëw di ko yàq, yow nga gëm li lim lay wax. Ñoom wane nañu seen mënadi, mënuñu. Jéem nañoo jéem jéem jéem, dañoo tële tële kàkk lañ def. Léegi ñi fi ñëw as fan yu néew yi ñu fi jot a toog, ñu ngi won dëkk bi ñoom kat ne ba donte mënuñu. Waxu ba ko de, mais ñi ngi ñoom ñi ngi jéem, te li ñuy jéem yëpp dal na xelu sénégalais yi. Nañu bàyyi ñu liggéey te bañ a yàq bi nga affaire yooyu. Mais tabaski daal moom, vraiment démarche bi ñu def noonu, man rafetlu naa ko. Te bu mu amoon di ma gënal lii mu continuer sur ministère yëpp.
Yëpp.
Ministère yëpp mu dox, parce que ndànk-ndànk rek après ci kanam du dëng Sénégal du commencé naat. Waaw.
Voilà, am na solo, maam Khalifa. Ñu daal di jàllal ci coowal suuf li nga xam ne ñoo ngi koy daal di noté fële ci Malicounda. El Hadj Mansour, su fekkee yaa ngi bàyyi xel coowal suuf bi nga xam ne ma nga am fële ci Malicounda, diggante maire bi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay promoteur, ba léegi donte nag am na ay jéego yoo xam ne ñu ngi ciy def, gis nga président bi.